Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu mboolem ñuy déglu As-Samadiyya. Dafa mel ne bari na lu ma ci raw sax, waaye li ma ci jot a dégg ndax damaa ne ci aw yoon. Waaye daal li ma bëgg a tënk mooy Sëriñ Muntaxa, damay faral di wax ne dafa baax a baax ba xamut ku bon, te baaxam googee ku fa dem moom ngay fekk ci moom, moom la lay won, moom la lay xoole. Amut bët yu muy xool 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 lu bon ba di ko gis. Waaye nun ñi amut lu dul moom, te mu nekkal fi kii suñu, te mu nekkal fi suñu yaakaar tey ëllëg, nun noo war a xam dayob Sëriñ Muntaxa mooy kan ak mooy lan. Ñu fas yéene ñag ko, ndax am ñag day gën a ñagas la muy ñag. Moom am na loo xam ne yoonam newu ca, nun ñi ko wër ñoo ko war a waajal balaa loola agsi ci moom. Ndax moom ku mën a doon ubbi na buntam ngir ñëpp. Boo seetloo ñi nga xam ne sax bokkuñu ak moom diine dañ koy seet si di maslaa ak moom ngir jikkoom ju rafet ak baaxam ak bëggam doomu aadama. Ñi bokkal diine ji itam te bokkuñu tarixa, ñoom ñëpp ñëpp wéttal lañ ko def, kilifa lañ ko def, soppe lañ ko def ngir jikkoom ju rafet. Rawatina nag ñi yaakaar Sëriñ Tuubaa moom dañ ko gëmewut. Mu des nag yenn nat yi nga xam ne day egsi ci moom te warut agsi ci moom, loolu dafa am ñaari yëf yu ci ne. Mooy ku fi nekkal ñëpp kenn mënu koo tere kenn, ndax bu xasee ubbi lay egsi yow doo ko xam, ndax dafay nekkal ñëpp. Ku ne sañ nga koo gis, ku ne la war a déglu, te moom jàpp na ne doomu aadama ju ne daa war a jàkkaarloog yow, wax ak yow, jox la sa cër, bañ laa yeb, bañ laa xeeb, nawloon teg yow. Foofu la ne moom cër bii ak laxasaay la ko def ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa, waaye yëgu ko. Noonu bëggee nit nag moo koy jóo ci du xam kii ku mu defe na ne kuy ñëw ku ne lu baax la indi, lu baax la lay wax, bët bu rafet, bëtub yërmande lay xool ci yow. Mu des nag ana nu ñuy def ba ñag ko ba yenn yi balaa egsi ci moom ñu xam lu mu doon, ndax lu xas egsi ci moom mëntuñ ca dara. Loolu damaa defe ne war nañoo gën a fàgguwaat. Ana sëñ Cheikh Ibrahima mi ngi ci groupe bi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne maa ngi ñoom ñooyam ci yëf yi, ñoom ñëpp xam nañ li may wax. Damaa defe ne daal toogaat ab jataay boo xam ne ñi ko seq ñëpp dañuy toog wéet waxtaan, xool jamono ju ne kan moo fay ne jiite ña fa ne. Maa ngi jégalu, dañ maa woo mu dagg moo tax. Waaw, ma jàpp ne kenn nit mënul lenn, waaye ñëppay àndandoo ci liggéey bi. Masalan tey jii buñ ne sëriñ bi kat bu xasee génn am na groupe sàngam boo xam ne juróom-benn nit lañ jiwu ko jiite, li tàmbalee alxemes ba altine, fu tisbaar jote ba 6 heures diw toog fa, yaag diw ak diw ak diw. Kon mbooloo mu ne dana am njiit koo xam ne bu ñu wax moom la ñuy waxal, buñ jaaxlee moom la ñuy waxal, buñ gisee lenn moom lañ koy signalé. Kooku wut équipe boo xam ne ci gannaawam la ñu ne, ku ne mu taxaw loola fenn, ku ne mu def loola lenn. Ñuy saytu ñiy ñëw balaa kenn egsi si mi ñu xam ku mu ak lu muy dox. Xam nga mbooloom murit muy siyaare ak mboolem ay jullit yu bëgg a siyaare yomb nañoo xàmmee ci seeni xar kanam boo xamee nit. Waaye ku fis ci génn fis gi ci yenn yi ba ñëpp xam la ci, war naa am ñu nite ñoo xam ne buñ ko ne jàkk xam ne kii daanaa ko gis ci barab sàngam wala daanaa dégg ab yëngoom ci nangam. Kon yow bala ngaa àgg sëñ bi kaay ci ruq bi, am ñoo xam ne dañuy yem ak moom ci xam àddina, ñu toog ak moom luy say tànk loo fi wut mu wax ko. Boobaa ñu am intellectuel yoo xam ne xam nañ communication, ñu toog ak ñoom wax leen lañ leen di wax. Kër Sëñ Tuubaa moom doomu aadama ju taxaw rek am nga fa teraanga, ñu andi lay teraanga toppatoo la ne la tey moom day bisub siyaar, da ngay dellu, danañ la woo waxtaan ak yow ba xam waxtu woo war a ñëw, nga xam ne duñ la ñàkkee teggin waaye danañ na maslaa ak yow ba nga dellu. Waaye bu fekkee nit ku ne lañ ko digal mu war koo def, am ñu ne ci gannaawam digal ko, moom day forcé rek ñëw, bu dikkee ñaaj, bu dikkee yow mi di bëkk nekk doo xam kii ku mu, ndax doo xëy na Ci wàllu communication yëwwoo ci lool wala amook jotam sax. Am na ñeneen ñu mu àndal ñu dikk fexe ba am image bu doy sëkk boo xam ne dañuy dikk ba jege sëñ bi, muy wax sëñ bi wax. Loolu yellut, jaaduwul, rafetul te kenn neexut kenn. Waaye li ñu ciy dimbali nag, équipe bi waajaat, waxtaanaat te ànd te dégloo, ñu conseillé leen bu wéri wér. Jamono dafa toll foo xam ne ku am lu mel ne sëñ Muntaxa nga xam ne kee la ci nun, doo ko caaxaane. Disut bàyyi ku jóg rek egsi ci moom, disut bàyyi ku jóg wax ak moom. Man damay jàpp ne am na ñoo xam ne sax ñoo war a ne ci moom, bu sëñ bi waxee, bu ñu waxee sëñ bi, ñenn ñi ñoo ñaa war a tontu. Sëñ bi sax wërta jóg di leen tontu. Waruñoo bàyyi ku nekk wax lu la neex, sëñ bi tontul bopp, ndax sëñ bi xol lay tontoo. Maanaam bëgg gi doomu aadama tax na mënta wax ni lu woyof, fokk mu wax la loo xam dana sedd sa xol. Ku dikk ci moom yow da ngay defee ne sëñ bi yow la ko beral, te fekk sëñ bi doomu aadama yëpp la teg foofu. Ku ne wax na la loo xam ne yow boo génnee da ngay defee ne yow mi daal yaa gën say naw la, yow nii nga mel naa, te fekk yow da ngaa xamut, waaye sëñ bi wax na ko ku ne, ndax moom daa amut lu bon, lu baax rek la am. Ku ne lu baax la lay jox ndax moom la am, daa amut leneen. Loolu nag moo tax nag balaa kenn agsi ci moom ñu war koo sekk ba xam yaay kan, lu la tax a jóg. Adduna nag dafa am wàll, moom àdduna dafa am wàll. Sëriñ bi nekk na fi ci mujjug njaareem, mu jëm gépp joxeetul loxo, te la fa ko am na, am na la ko warloon, kenn daaw ko ñaaj. Bi ci desit mooy xam nga ca gannaaw man defoon naa benn waxtaan sax yónnee ko ñi seqal kër gi, te sëñ may ma ko ci boppam ak njabootam may ma ko, ma conseillé leen, wax leen li ma leen war a wax. Lii itam maa ngi ci joxe waat sama xalaat, ndax booba li ko waraloon mooy damaa gis sëriñ bi am naar ñëw fa am ku mandal di jox sëñ bi ay cadeau. Cadeau yi sax rafetlu naa ko, waaye ay téere nga ca, waaye am manto nga ca, waaye dañoo yëkkati sëñ mu taxaw ñu solal ko sol ko manto ba mu toogaat. Ñaareel bi naar ba fóon ko ci jëbi akolante ak moom, ba ca topp mu fab jeesi ji ràng ko ñu foto ko. Jeesi armu la, armu la. Sëñ bi bu yore buñ ko ràngee ab armu foto ko yóbbu, mën naa signifier ci ñoo xam ne xamuñ dëgg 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 lii li ko waral. Defe ne moom dafa def am na neen nuñ koy féetale, ndax jamono ji lay communication image day wax. Loola taxoon na ma bind ne nañuy bàyyi xel sëñ bu baax a baax, dolli lañ ko bàyyi woon xel. Bu kenn ñëwati fab dara solal ko, bu kenn ñëwati fab dara ràng ko, bu kenn kum neex rek dikk taxaw foto ak sëñ bi solal ko la nga yor. Loolu dafa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Kon nag ab junj rek laay wax, li ci des sëñ Ibrahima mi nga xam ne moom ca magi kër ga la bokk, kon xam ne ni cër bi mu am ci sëñ bi te mi ngi ci groupe bi, maa ngi koy bàyyi mu joxe ci xalaatam. Waaye jàpp naa ne daal toogaat lëlu waxtaan, ku nekk xam fa nga war a féete féete fa, ñu xool nuñ mën a protéger sëñ bi. Am ñag day gën a ñagas la muy ñag. Waaw, la Sayxul Xadim waxoon sëñ Matar Samba, doomi ndey borom Darou Mouhty, ne ko kaay demal ma dem yoral ma cerno, boo demee nga doorum ñagam, ndax am ñag day gën a ñagas la muy ñag. Waaw, kon damay jàpp ne muy rakk, muy doom, muy taalibe, muy jarbaat, muy ku mën a doon, nun ñëpp am nañ responsabilité ci sëñ bi. Sëñ bi daal buy xëy ci sëñ Tuubaa lay xëy, xëy toog di jàng alxuraan lim ba mu ko war a jàng, teg ci xasida ay doll yu dul jeex, du ko booleeg dara, lu mu xat-xat mu concentré wu toog lay def. Loo xam ne suñ classe gi ñu bari dañuy jàng di tëdd sax, waaye sëñ bi day teewlu boroomam boo jublu penku di jàng xasida, di jàng xasida ba une heure. Bu ci jógee ne maa ngi dem ci liggéey bi, dem ci liggéey bi, nga xam ne buy toog di recevoir daayira da koy jàppe ku ne ca tool ba di bay, di bayal sëñ Tuubaa. Loolu rek la ko jàppe, pas-pas ba mu ci am moo tax ku ñëw da lay jàppe ganuk sëñ Tuubaa gu muy recevoir, war laa jox itte, war laa safoo, war laa yëg, ba du xool ci yow lu bon. Waaye nag na sëñ Baara Ñang defoon ca naaji ba mu ñëwee ne day lor sëñ Tuubaa wut jeesi, mel ne taalibe yi ba jekku sëñ bi tiim ko bëgg koo cor, mu gaaw tatafa ko yëkkati ko. Loolu fi mu ne murit gi foofu la to communication jaasi la day lor. Kon nag kenn ku ne koo gis rek mën ngaa rafet ci moom jot, waaye bu mu doon 100%, dee ko bàyyi xel ba xam lu ko tax a jóg, lu baax ko tax a jóg wala safaan. Ñor xom mu daal jot na, taxaw temmit jot na. Kon nag sëñ Ibra, kàddu gaa ngoog.